Initiative bi ñu jël, man yëguma ko woon sax. Tey le jeudi, mardi laa ko yëg te ñoom ñoom nañu initiative seetante ci seen biir, ku ci nekk indi kii butéelu eau de javel, kii omo, kii saabu, ñeneen ñi xaalis moo leen permettre ñu jënd yi yëpp. Donc initiative bi, Adja Oulimata Diop moo ko lancé. Jigéen ñi nekk Médina, ñoom Aram ñoo wuy si ko, Ndeye Seynabou Ndour ak Ndeye Cissé, Mame Sey, Nani Si, jigéen ñi nga xam ne daal ñu ngi yëngatu te bés bu nekk li ñuy def jàppale Médina moo tax. Donc ñoo jël initiative bi. Day ñëw rek yokk jéego yi nga xam ne jotoon nañ ko def jëmoon ci centre de santé yi, parce que li bii ñu jógee dañuy dem ci centre de santé yi ak établissement yi nga xam ne dañuy accueillir du public, dem seeti maire yi, seeti ñëpp, yóbbu suñu ndimbal. Lii it ñu ngi leen ciy gërëm, di leen sant. Lii waa Médina ñoo ko moom, dinañ leen ko yóbbul. Initiative yi nag bare na biir Médina, ñu koy rafetlu. Am na sax ñu jóg ne ñoom dañuy dajale 100 francs 100 francs pour mu yaatu, ñu dimbale ko waa Médina. Ñoonu it suñu ndimbal dina yegg ci ñoom. Am na yeneen jigéen yoo xam ne ñoom dañuy liggéey ci transformation, ñu ngi defal seen bopp ay saabu pour mën ko yóbbu jox ko nit ñi. Donc initiative yëpp dañ ciy jàpp. Am na yeneen autorités yu fi nekk, maire bi jóg na def li mu war a def, ñu ko ciy jaajëfal. Ñeneen nit jóg nañu, ñu ci mel ni waa CAPB, yóbbu li ñu am joxe. Foog naa ni loolu moo war ñu ànd nekk benn defar, parce que feebar bi moom ànd booloo la. Te dañuy sant Yàlla bi ñu amee njiitu réew moo xam ni fees na place am, parce que wane na direction, génne na moyens yi te mobiliser na Sénégalais yëpp, parce que Yàlla dimbal na ko. Donc dañ ciy jaajëfal autorité religieuse yi nga xam ne nangu nañu dàq seeni manifestation, di ci jaajëfal ñi amoon ay yéene activité ba pare dàq ko, di gërëm nag classe politique sénégalaise bi nga xam ni ñoom ñëpp gis nañ ni tey jii benn drapeau lañu war a xool ñun ñëpp, muy drapeau Sénégal, vert, jaune, rouge ak étoile, parce que Sénégal am ndam moo ñu war. Te li président Macky Sall di def, génne na koom bu doy pour ñu mën dimbali nit ñi ci wàllu dund. Am na ku koy wax ci suba sax, maa ngi koy dégg mu ne dund gi am na solo, waaye ndugg mi it am na solo. Donc ñaar yooyu président Macky Sall teg na ci tànkam, fexe ba ñu feebar faju, ñi leen di faj am équipement yi leen di protéger. Donc ñu ngi jaajëfal corps médical bi, di soutenir également ministre bi nga xam ne moom lañ dénk santé, di rafetlu li fi waa Médina def yëpp. Leen wax ndam li Médina moo ko waral. Foog naa ne xale yi commencé woon nañ football ak gars yi naan ay match coup d'envoi 20 heures, mais tey foog naa ne xale yu Médina yëpp li ñu jàpp mais force de l'ordre bi ak service de santé bi, équipe nationale moo xewle. Donc waa Médina ñoom ñoo taxaw comme 12e gaynde, jàppale équipe nationale bi nga xam ne mooy xeex virus bi pour daan ko. Et yaakaar naa ni le miracle contre la lutte dans la lutte contre le Covid 19, miracle Sénégal dina am lu important lu liggéey. Donc gërëm jigéen ñi bu baax, sant leen ne nag li mooy seen taxawaay du lu ma bett, parce que dañu takku Médina rek leen ñor, defar Médina moo leen ñor. Te loolu bu fekkee moo la intéressé, wér-gu-yaram ak santé waa Médina da nga ciy jàpp. Donc di masawu famille yi fi xam ne ñu ngi fi infecté, di leen wax ni suñu solidarité mi ngi ci ñoom, ñi ñu yóbbu quarantaine. Di ñaan waa Médina ñu continuer raxas loxo yi ba mu set. Raxas ndox loxo te amul saabu, tooyal sa loxo la pour mu set, jëlal saabu wala gel. Donc ay eau de javel la, saabu la, omo la, ay satala la, ay paan la, ay siwo la, ay masque la, ak lépp li nga xam ni jàpp nañ bu ko nit jëfandikoo dina mën a mucc ci lii, parce que feebar bi dañu koy joxante. Donc respectons li nga xam mooy geste yi te ñu jàppale force de l'ordre yi ci liggéey bi ñuy liggéey. Tey Médina ñu ñuy 12e gaynde par rapport ak couvre-feu bi, amatul match, match bi jeex na. Merci.